Ok, bismillah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu mboolem mbokk taalibe yi fii teew yëpp, te di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala bool ñu jéggal. Waaw, ñu jiital ci nuyoo bi rek sëñ Mouhamed mi ñu fi fekk si tey, sëñ Mouhamed Diop, koy siyaar bu baax, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax a baax ci teeru geeg tera, maanaam teraanga jeg yëpp rek. Ñaan suñu Borom dolli ko ndimbal ak tawfeex, daara ji suñu Borom dolli ko barkeel bu baax a baax ak njaboot gi yëpp rek, ba lépp luñ ci yéene suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam saahir ak baatin, barke Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu, ñuy nuyu mboolem mbokk taalibe bi fi nekk yëpp rek, te fas yéene settantal ci maanaam fàttali ñu fi jàng léegi, muy laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah nekk mbir moo xam ne mbir mu yaatu la lool, te mooy tawxiid. Laa ilaha illa Allah mooy wéetal sa Borom subhaanahu wa taala. Mooy wax ne laa ilaha illa Allah boo koy sikkar, dangay kennal sa Borom subhaanahu wa taala ci lépp lu mën a doon. Boo ne laa ilaha illa Allah, ne Yàlla rek moo man te kenn mënu ko dul moom. Boo ne laa ilaha illa Allah, ne Yàlla mooy ki sañ te kenn sañul ko dul moom. Yàlla mooy ki xam te kenn xamul ko dul moom. Moom mooy ki man te kenn mënul ko dul moom. Moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ko dul moom ci fànn yëpp. Moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ci fànn yëpp. Mooy Yàlla ci mulku te kenn du Yàlla ko dul moom ci mulku, waaye mooy Yàlla ci jabarut, ci malakut ak jabarut yëpp, mboolem xaale bi. Moom mooy ki nga xam ne moom rek moo ci Yàlla te kenn du ci Yàlla ku dul moom. Moo bind, moo melal, moom moo fente, moo bind, moo melal, te loolu lépp moom rek mooy ko def te kenn defu ku dul moom. Moo tax ci xóotul xay ni Sëriñ Soxaybu Mbàkke da ko jàngal lu am solo. Daa wax ni laa ilaha illa Allah mooy suñu Borom, Yàlla suñu Borom moom rek moo di buur. Nguuram gi diggaalewu ko ak kenn. Lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Kenn du ko dimbali ci dara. Lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal. Du diisoo kenn, du tàggu kenn. Coobareem rek lay jëfe ak kàttanu boppam ak xam-xamu boppam ak sañ-sañu boppam. Aajowul jëm ci kenn, te ko ne aajowul jëm ci moom. Moo ngi dund dund gu tàmbaliwul fenn, yemewul fenn. Dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yëpp nuróowul ko ak mbindeef. Daraay suñu Boroom nuróowul ak daraay mbindeef. Daan lu waaye mën a xalam ci am xelam, wala mu melal ko ci am xelam, wala ci aw làmmiñam, daraay suñu Boroom nuróowul ak loola. Juru kenn, kenn juru ko, kenn du mbokkam. Ku ne ab jaamam nga. Lu waaye baax baax, as njaamam nga rek. Xam na lépp te umpaliwul dara, teewe na lépp te wutiwul dara. Lu waay wéet wéet, mu ngi fi yow. Loo def gis na ko, xam na ko, bind na ko te du ko fàtte. Loo waxit noonu. Lan lu nit bari bari ak seeni coow, kenn ku ne xam ne la nekk sam xel, te kenn ku ne di nga musa wéet ak moom ba jàpp ne yow dong la sàkk. Daal ni moo ñu amal ba ñu amagul, te moo ñuy dundal bi ñu amee, te itam moo ñuy rey, te it moo ñuy dekkil ci lu dul sikk. Te ginnaaw bu ñu dekkilee itam, dinañu dajale ci benn bis, ci benn barab, du ñu woo kenn kenn ku ne mu xool la nga daa def. Bu dee lu baax, mu fay la ko àjjana, nga tabbi ca te dootoo ca génn ba mukk. Waaye bu dee aw safaan itam, mu tabbal ko sawara, mu tabbi ca te dootu ca génn ba mukk, te kenn du ko mën a faj. Kenn ku nekk soot nga tal. Boo defee loolu mooy tawxiid bi nga xam ne moom la Sëriñ Soxaybu Mbàkke jàngale ci Xurratul Ayni, muy lu set wicc, lu leer naññ, lu mat sëkk. Moo tax Fi ñu toll dañoo war di settantal bu baax a baax baatu laa ilaha illallah boobu, ndax mooy lépp, mooy nga dalloo kattan ak xam-xam ak sañ-sañ ak man-man ci Yàlla rek. Ci yëg ni mboolem tur Yàlla yi benn bu ne melokaan la boo xam ne bu dee am nga loo ci gis ci mbindeef itam day mel ni géej gi rek benn toq, waaye mbir ma dëggantaan ci Yàlla rek la ne. Yàlla rek mooy borom yërmaane dëgg dëgg dëgg. Mboolem kuy am yërmaane rek suñu borom moo la coxal tuuti ci yërmaanam je, nga xam ne yërmaane ji mu feeñal ci kaw suuf sax lu ndaw la ci yërmaane suñu borom ji dëgg dëgg jamu feeñal ca malakut ak jabarut, waaye ba feeñal ci biir àjjana. Waaye mboolem tur Yàlla yi nag noonu la mel, benn bu ne boo ko jëlee da nga yëg ni mbir mu xaqan ci Yàlla rek la ne. Kon Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, te moom dong moo mën a nekk Yàlla te kenn mënut a nekk Yàlla ku dul moom. Yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala doole saxal ci boppam, doole ñoo defal ndimbal bañ sax dàkk di ko wéetal ak di ko fàttaliku saa su ne bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek Xaadimu Mustafaa. Waaw, tabaarakallah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.